Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxaabati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñëwaat nañ ci seen tafsiru Quraanul Karim bi passé. Ñi ngi woon ci Suratu Baqara ba léegi ci aaya 24, génn guñ ko woon. Ñi ngi yemoon ci wa bashiri alladina amanu wa amilu salihat. Waxoon nañ relation bi mu am ak aaya bi passé, waxoon nañ li ci aju yépp, firi woon nañ ko en gros, dañ ko doon détaillé. Ñu ngi yemoon ci wa baatu wa bashir, Yàlla ne yow yonent bi bégalal. Waxoon nañ baatu bashara ba développé ci ba pare. Ñu ñëw ci alladina amanu, bégalal, neexalal yow yonent bi. Ñan ngay neexal? Alladina amanu wa amilu saalihat, ñi nga xamante ni amanu gëm nañ, wa amilu saalihat ba noppi seen ngëm boobu jëf ju baax moo ko accompagner. Ñooñu laa bëgg nga bégal leen. Boo xoolee ci Alquran am na beneen aaya danaa wa bashiril muminin, mais fii lu tax mu ne alladina amanu wa amilu saalihat, dañuy gëm ba noppi di jëf. Fii Yàlla daf lay xamal ne la imaan bii firi ngëm, gëm kese kese doyul, li koy accompagner mooy jëf ju baax, parce que imaan amal qalbi la, maanaam jëfu xol la. Léegi jëfu xol nag li koy dëggal di ko feeñal mooy jëf ju baax. Misaal, boo duggoon ci bis bi, car rapide bi, nga dugg ci biir bi car rapide bi, bi ngay génn sa kër, gëm nga, am nga yéene ci sa xol ne da ngay paas, da ngay dagg ticket, jël li nga war a dagg ticket def ko ci sa poche, nga yéene ko, nga dugg ci biir bis bi toog. Receveur bi ne la doo dagg ticket, nga ne ko ah, yéene naa ko sama xol. Déedéet. Kon ndekete yéene bi ci xol foog nga génne ko. Moo tax foo gis ci Alquran alladina amanu, ñi nga xam dañoo gëm, li koy accompagner mooy wa amilu saalihaat, mooy jëf ju baax. Bi si desit mooy nit ki xolam mënoo fa àgg, mënoo koo vérifier, mais fa ngay sukkandiku pour juger xolam mooy ci ay jëfam. Moo tax lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Bu ngeen gisee ku taqoo jàkka, na ngeen ko seedeel ngëmam. Ku taqoo jàkka, na ngeen ko seedeel ngëmam. Lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Ku gëm Yàlla nay wax wax ju baax, wax ju rafet, wala mu noppi. Ku gëm Yàlla nay fonk ay waajuram. Ku gëm Yàlla nay fonk dëkkandoom. Kon ndekete baatu imaan bi firi gëm mbiru xol la. Léegi mbiru xol nag mënoo cee àtte wu yow, parce que amoo accès foofu. Kooku Yàlla rek ko mën a àtte. Yow li ngay àttewu ci nit ki nag pour mën koo teg ci balance bu baax ak balance bu bon, ci jëfam yi la, ci jëfam la. Moo tax kon al imaan bi firi gëm-gëm, tey boo taxawoon ne gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, pour ñu xam ndax gëm nga Yàlla, ñun jotewuñ ci sa xol, mënuñoo opérer sa xol xar ko, te xolu doomu aadama kenn mënu xam la sa nekk, mais ci say jëf lañuy sukkandiku ne gëm nga, ci say jëf lañuy sukkandiku ne gëmoo. Moo tax Seydina Usaama radiyallahu anhu nee na mas na di xeex, dajeek benn yéefar, di xeex ak moom ba jekku ko ba xatti jaasi ji, mu ni laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, rek mu rey ko. Bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nettali, jàpp nañ njàmbarte la. Nee na bis boobu yonent bi dafa mer ba moom yaakaar na ne day génn ci diine ji, yonent bi da koy génn ci diine lislaam, da koy rëbb, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu mere naan ko aqataltahu ba'dama qaal laa ilaha, ndax rey nga ko bi nga déggee mu wax laa ilaha? Mu ni ko gëmu ko, loola mu wax gëmu ko, àggul ci xolam. Lu ko yonent wax? Yonent bi ne ko ndax yow yaa vérifier xol ba, yaa àgg ci xolam yow? Kon ndekete yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi lay wax ne la comme wax na baatu laa ilaha illallah, gëm na ko ci xolam wala gëmu ko ci xolam, yow loolu sa yoon nekku ci. Yow liñ la atteloo mooy jëf, te comme wax na nga dégg, atte ko ku gëm Yàlla la si xol ba na bàyyee ko ko. Loolu la ñuy wax afaal nuzu'i, afaal gayru nuzu'i. Dafa am lu ñuy wax al afaal an nuzu'i, am al afaal gayru nuzu'i. Lan mooy loolu? Dafa am yenn jëf yoo xamante ni bu yemee ci intention xol bi kese mënoo koo àtte ci baax na wala bon na, mais su génnee nag ba nekk jëf ci nga koy àtte ndax baax na wala bon na. Ma jox la ci exemple. Tey boo tegoon fii, yow mi toog sa saal di seetaan tafsir bi, soo tegoon benn 1000 francs ci kaw taabal wala 10 000 francs nga teg ko ci kaw taabal ji, ma ñëw toog xool 10 000 francs yi, Sama xol bëgg 10 000 francs yi, yéene ci jënd ci dibi wala togg ci ceebu jën bu baax a baax, mu nekk sama biir xol, kenn duma ci àtte, duma ci am bàkkaar mukk. Xam kenn duma ci àtte. Kooku mooy afaal nuzu'i, kenn duma ci àtte. Waaye nag su ma jëlee 10 000 francs yi dem jënd ci lekk wala jënd ci dara wala nàngam, ci la ñuy doog a àtte. Kañ lan ma àtte? Mooy bi ma génnee ci cadre xol bi ba dugal ko ci jëf, ba dugal ko ci amal, ci lañ lay doog a àtte. Dangaa mës a dégg nit ki jël benn waay yóbbu police, mu ne ko lan la? Mu ne ko dafa xool sama oto bi mu rafet, dafa bëgg sama oto bi daal, bëggum ko bëgg moo tax ma yóbbu ko police. Déedéet, mënoo si dara, parce que afaal xayru nuzu'i la. Mais boo jëlee oto jàmbur na wala nga xoos ko wala nga jëf nag, ci la ñuy doog a àtte. Moo tax ulamaul falasifa ñuy jàng ilmul axlaaq, ñoom dañuy wax ni jikko pour nga teg ko ci taabal ji ne baax na wala bon na, danga koy bàyyi ba mu génn ci intention ba, ba mu génn ci yéene ba, xol ba, ba nekk jëf ju nga jël jëf jooju nag daal ci àtte. Ci jëf la ñuy àtte, mais xol mënoo ci àtte. Moo tax Yàlla fu mu waxee baatu imaan bi firi gëm-gëm, parce que xam na ni lii wàllu xol la, kenn mënu ci àtte. Serigne Cheikh radiallahu taala anhu mas na ci def benn waxtaan bu am solo, ne daf ko dañoo laaj Serigne Cheikh ne ko sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu ku maandu woon la? Mu ni waaw, ku maandu woon la. Ku tabe woon la? Mu ni ku tabe woon la. Ku baaxoon la? Mu ni waaw, ku baaxoon la. Ñi laaj ko ndax ku ragaloon Yàlla la? Mu ni wóoruma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax loolu mbiru xol la te àgguma ca xol ba. Daf lay jàngal ne la, te pourtant bi ñu ko laajee ndax ku tabe la, da koo àtte ka tab, ndax gis na muy def acte tab. Bi mu ko laajee ndax ku dëggu la, da koo àtte ndax gis na muy wax dëgg. Ba mu ko laajee ndax ku généreux la, gis na ko. Waaye ba mu àggee ci baatu al iman bi nga xamante ni mbiru xol la, maanaam foofu Yàlla rek moo fa am accès. Loolu la yonent bi doon jàngal saxaaba ba rayoon ko wax laa ilaha illallah, ne ko la tax nga rey ko, fa nga sukkandiku ba rey ko, yow sukkandiku ci jëfam laa ilaha illallah, mais dangaa sukkandiku ci xolam. Yow nag amoo droit sukkandiku ci xolam, parce que xol ba Yàllaa ko moom, Yàllaa fa àgg, yow àggoo fa. Kon sukkandikul ci jëf ji. Loolu la Serigne Cheikh doon jàngale ne leen nit ki boo ko dee jugé di ko àtte, àtte ko ci jëf yim la wan, mais bu ko àtte ci xolam. Kii daal yaakaar naa ne xol bi daf maa iñaane. Déedéet, da ngay bàyyi ba mu jëf-jëfu acte iñaan ba jëmale ko ci yow, nga doog ko àtte. Moo tax walladina bashir alladina amanu wa amilu as-saalihaat, foog nga jëf ñu mën a xam ndax baax na wala baaxul. Wa amilu daal di jëf, daal ne as-saalihaat, jëf ju baax, saalihaat. Looy dégg foofu yow mi toog? Xam nga amilu jëf, dañuy saalihaat lu baax, lu baax. Waxul jëf julli gu baax, waxul woor gu baax, waxul tabe gu baax. Maanaam saalihaat naat la, sifa, maanaam adjectif la, attribution la. Ban noo lay attribuer? Maanaam manut bi mooy lan? Ñi xasaf ko, ñi supprimer ko. Pour lan? Pour xasd taamim. Lépp loo xamante ni mën nañ koo jël tudd ko jëf ju baax, jëfal day dugg ci biir. Moo tax waxul sax, moo tax lañ fa xasaf mooy wa amilu al amal, dañuy jëf as-saalihaat lu baax. Xoolal fi alquran baatu amila bi firi jëf. Xam nga baatu faala day firi jëf, faala day firi jëf, amila day firi jëf. Mais xoolal ci alquran lu baax, jëf ju baax, jikko ju baax, jëf ju baax, baatu amila lay utiliser, lay jëfandikoo ñu ci gën a bari, wala moom sax. Bu dee jëf ju bon nag, jëf ju ñaaw, baatu faala lay jëfandikoo. Xoolal alladina ida faalu faaxishatan, waxul ida amilu, ida faalu faaxishatan, bu ñu jëfee jëf ju bon. Parce que baatu faala, faala mooy jëf la boo xamante ni mën nga koo jëf benn yoon, mën naa bañ a bari, te it mën nañ ko bañ a soxla ci yow. Mais bu dee amila nag mooy jëf joo xamante ni day répété wu à 100%. Xam nga lu baax moom chaque jour nga di ko jëf, di ko jëf, lu muy gën, loo koy gën di bëri muy gën a baax. Mais lu bon nag lu mu gën a néew. Moo tax benn jëf fi'latun la ñuy wax, fi'latun mooy benn jëf, mais duñu wax amlatun, waaw, amalatun, amlatun, déedéet. Moo tax alladina ida faalu faaxishatan, waxul ida amilu. Jëf ju baax baatu amila la fa alquran di jëfandikoo, baatu amila bi firi jëf. Mais lan moo tax mu tànn sa ayin miim laam muy baatu amila bi firi jëf, mu composé wu ci lettre ayin ak miim ak laam? Premièrement mooy jëf pour ñu mën koo teg ci taabal na baax na, foog mu tegu ci xam-xam. Bépp jëf bu tegul ci xam-xam Jëf jooju du day neen, day niil. Moo tax moo yi composé xam-xam, moo yi composé xam-xam, même lettre yooyu moo composé jëf ju baax. A mi la mooy firi jëf ju baax. Ay a li ma ilm mooy firi xam-xam. Xoolal loolu, ñiy jàng falsafatul kalima. Jëf tamit, pour nga mën koo jëf mu baax, foog nga am éclairage, loola leeral. Gis nga yow mi toog di seetaan nii, li tax nga mën maa seetaan, xam lu ñuul laa sol wala dara, dafa clair, dafa leer, dafa leer. Télé bi am image mu leer, nga mën a ràññee. Liy firi image muy firi projecteur, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk ba def ko. Mi ngi jóge ci ayin mim la, mooy allam, lammaa, allama bi firi lampe wala lumière. Kon nga xam ne alquran moo baat bu mu utiliser ci place, baat bu mu utiliser ci place, au lieu que mu bañoon a utiliser beneen moroomu baatam, xamal ni baat boobu dafa am cohérent foofu, moo gën a méngoo foofu. Wa bashiri alladina amanu, bégalal ñi nga xam ni gëm nañ, wa amilu, ñuy jëf, as-saalihaat, lu baax. Waxul wa faalu, parce que mën nañoo jëf benn tay lu baax, bu ëllëgee dootu ñu ko defati, parce que faala dina firi loolu. Mais baatoo amila nag moom mooy jëf joo xam te ni istimraar yi la, day continuer, day continuer, du dagg mukk. Amilu as-saalihaat, waxul sax wa amilu as-saaliha. Xam nga al amal, boo ne al amal bi firi jëf, mën nga ne as-saaliha, mais lu tax mu ne as-saalihaat? Maanaam jamu bi ñi def ko jamu mu annas saalim, jamu mu annas as-saalim. Wax naa nee naa ci alxuraan bépp attribution boo xamante dañ koo def jamu mu annas saalim xayru aqilaat, maanaam du lu am xel. Maanaam xam nga jëf tey, jëf du nit buy am xel nii, jëf lu chose la, benn affaire la nii. Léegi buñ ko defee jamu mu annas saalim, li muy wane mooy jëf yi day wuute te baax. Maanaam amilu saalihaat, jëf yi, bépp jëf boo xamante ni dañ koy attribuer baax, lu mu wuuteeg morom ma baax na. Par exemple tabe, tabe, am kersa, wax dëgg, muñ, maandu, sutura. Xam nga yi ma tudd yépp wuute na, parce que sutura wuute na ak maandu, wuute na ak tabe, wuute na ak dëggu. Mais noonu ñu wuutee ñoo ñëpp ñu ngi ci cadre as-saalihaat, mooy yépp a baax, yépp a baax. Anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Yàlla nee na ki gëm, sa ngëm gi nga accompagner ko ak jëf ju baax. Anna lahum, ñeel na leen, danañu jariñoo jannaatin, ay àjjana. Waxul jannatun, maanaam waxul jannatun benn àjjana, mais jannaatin ay àjjana, ay àjjana, ay jardin. Lu tax ci alquran baatu saf kii àjjana, baatu janna la fa utiliser, janna, te waxul sax xasr bi firi palais? Waxul ni àjjana naa leen jox ay xusuur, ay palais. Waxul ay mabaani, ay meuble, ay tabax, mais dafa ni baatu janna, janna. Waxul ay hôtel wala ay immeuble yu ñu tabax, mais dafa ni baatu janna bi firi ay jardin, ay tool, ay jardin dër. Lu tax? Xoola baatu janna li muy signifier, bokk na ci sutura, sutura, maanaam sutura. Falamma janna alayhi laylu, maanaam guddi gi bu nee ba muur la, nga xam ne kenn nga nekk ci sa biir sutura. Léegi jannaat bi nga xam te ne ay jardin la, ay dër. Nit ci ni ko Yàlla binde dafa bëgg di jàkkaarloo ak lu rafet, di jàkkaarloo ak lu neex. Maanaam gàncax, plante dafa am lu muy jouer ci bànneexu nit ak ci neexaayu nit. Moo tax boo demee ci alquran, alquran dafay wax ne la man Yàlla maa bind ay plante yoo xam te ni muxtalifan alwaanu, maanaam couleur yi dañoo wuute pour am lu muy def ci yow. Jannaat yi ay, moo tax mu def ko ay jardin, ay tool. Néeg, wala néeg bu rafet, bâtiment bu rafet, ñu def fa, ñu orné ko, décorer ko ba mu rafet, nga toog sa biir néeg bi, peinture bi rafet na, fauteuil bi rafet na, nga toog ci biir néeg bi noonu.
Ak nga dem ci benn toolu jardin boo xamante ni dafa am espace, ngelaw laa ngi ñëw féex, gàncax yaa ngi nii, dex gaa ngi dox, ndax maa ngi daw, picc yi ñu ngi naan cib ciib, atmosphère baa ngi dem. Loolu ak biiru tabax bu gën a neex. Gis nga nit sax boo ko dee tëj kaso, ci tabax nga koy tëj. Boo ko dee tijji pour mu xàppi, da nga koy yóbbu ci benn genre jardin, benn kii. Kon Yàlla mi ngi lay bëgg a xamal ne la bu nu ma laa jannaatin mooy première bànneex bi ngay njëkk am àjjana, mooy liberté. Da ngay mën a firi, da ngay firi. Xoola confinement bi, ñu tëj la sa biir kër. Tey ñu tëj seen biir kër, kër ga lu mu rafet rafet, lu peinture ba nice nice, lu tabax ba nice nice, lu meuble ya rafet rafet rafet, nga tëju fa noonu da ngay xat. Mais suñ la génne yóbbu la ci jardin, jardin boo xamante ni jannaatin, jardin boo dee xool amul fu mu yem, gauche droite, ci kaw amul fu mu yem, féex mi di ñëw, da ngay firi, day daal di neex. Moo tax mu ni jannaatin tajri min taxtiha al anhaar. Xoola Yàlla nee na àjjana boobu day daw ci àjjana boobu ay anhaar, mooy ay fleuve, ay dex, ay dex. Te pourtant li ñu xamoon mooy dex, dex day taxaw benn place. Dex en général naan ndox mi naan dégg benn place, nëhër. Géej kay mooy am ay douche di def nii dem. Mais la tax sa àjjana Yàlla néewal ay al abxur, ay géej, néew fa ay géej, mais dafa indi dex. Ba noppi dex gi day dox, maanaam ndox mi dafa am fu muy jóge, am fu muy jëm di la romb. Yow fa muy jóge xamoo ko, fa muy sotti xamoo ko, mais dalay romb di dem nii rek. Comme mi ngi mel tey nga toog ci benn plage boo xamante ni da ngay gis ndox mi di sottee ko xur xur, nga jàkkaarloo ak moom. Mooy baatu tajri min taxtiha al anhaar. Maanaam te jardin bi ci suufam la ndox mi di balle, maanaam ndox mi day ball ci suuf nii di sotti. Am na beneen aay boo xam ne Yàlla dafa ne tajri taxtaha al anhaar, tajri doo amul min, amul min. Jëlal ñaari aay yooyu. Am na aay boo xam ne Yàlla dafa ne tajri min taxtiha al anhaar, min mu indi fa min. Àjjana boo xamante ni ci suufam dafa am ay ndoxu dex, dex buy ball. Bee mu ni tajri taxtaha, amul min, taxtaha. Xam nga lu ko waral? Mooy tey boo demee àjjana dafa am ñaari dex, ñaari façon dex. Benn bi ndox mi ci biti lay jóge di dugg ci sa biir kër, benn bi ci sa biir kër lay jóge du duggaat ci sa biir kër. Nooy mën a dégge lool? Tey li ñuy wax import export, maanaam koo xam yére boo xam te ne da koy ñaw di ko sol ak buñ koy jox. Tajri taxtal anhaar mooy ndox mi, dex gi. Am na dex yoo xamante ni faneen lay jóge di sotti sa biir àjjana, mais am na dex yoo xamante ni sa biir àjjana lay jóge di sotti ci biir. Loolu sa xel dafay dal ci dafa neex, maanaam nit ki am luy jóge ci moom muy bànneexu, am luy jóge faneen di ñëw ci moom muy bànneexu. Al anhaar mooy firi jamoo la, jamoo nëhr la, mooy firi dex, fleuve. Mais dex yi ban dex la? Alxuraan leeral na ko ci beneen aaya, nee na ñetti façon dex moo am àjjana. Maanaam àjjana ñetti façon dex yi moo fa am. Maanaam boo la ko doon misaal ci jamono bi la, xoolal naa la ko misaale piscine, piscine, piscine. Maanaam àjjana boo fa demee anhaar ay piscine la. Am na piscine yoo xamante ni ndox mi koy alimenté ci suuf lay jóge. Xam nga tey am na piscine yoo xam boo xoolee da ngay gis ni suuf la ndox mi di jóge, mais am na piscine yoo xam ne ndox mi koy alimenté faneen lay jóge di sotti ci piscine bi. Mooy jannatin tajri min tahtiha al anhaar ak jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Léegi piscine boobu Alxuraan ne ñetti façon piscine moo fa am. Première piscine bi ndox la moo xamante ni ndox mu neex a neex la, saf suukar, nekk eau minérale pure, dàq ko benn. Anhaar am na benn façon piscine boo xam ni meew la, meew pur nga xamante ne moo dàq meew yi ni publicité ci télé yi di wax, meew pur moo xam moo dàq sax bu ñu ratt léegi ci nag. Am na dex goo xamante ni sàngara la, sàngara bu neex bu wuuteeg sàngara àdduna. Maanaam xam nga sàngara àdduna boo ko naanee da ngay déconné, mu yóbbu sa xel, mais sàngara bële nag boo ko naanee day indi sa xel, day gën a defaraat sa xel. Léegi ñetti piscine yi nee na moo am àjjana. Léegi dama leen di laaj, ndax nit ci toppandoo akuk bew ak am alal mën na dem a dem ba créer ñetti piscine yi? Da ngaa mas a gis ko tabax këram créer ñetti piscine, piscine boo xamante ni ndox la, ak piscine boo xamante ni sàngara kese la, ak piscine boo xamante ni meew kese la.
Boo xoolee ñetti piscine yi nga xam ne moo am àjjana, amu ci benn piscine boo xam pour sangu la. Déggoo fu ko Yàlla waxee pour sangu, déedéet. Ndox naan, meew dañ koy naan, sàngara bi dañ koy naan. Ndox moom kenn du ko sangoo, sàngara boobu kenn du ko sangoo, meew moom kenn du ko sangoo. Lu tax? Parce que sangu ñaara koy waral. Mooy tilim nga, tilim tilim boobu nga dindi ko, wala tàng nga, nga bëgg a féex. Léegi àjjana nag amul tilim, parce que tilim dafa am fu muy jóge. Mën na jóge ci extérieur, mën na jóge ci intérieur. Maanaam nit ki mën na toog foo xamante ni tilim tilim bi ak poussière bi mooy ñëw taq ci yaramam, mu daal di tilim. Kooku tilim boobu da koo jëggaani mu ñëw. Wala mu tilim tilim boo xamante ni ci boppam la génne, maanaam mu toog lu yàgg sanguwul, organes yi ni mu mel, ñaq yi, tilim bi génn ci moom. Kon tilim yooyu ñaar la, mu génne ci yow wala mu jóge feneen. Mais àjjana nag soo fa demee amul tilim, ndax àjjana amul dara luy jóge extérieur di dugg biir àjjana, amul. Ndax àjjana fermé nañ ko, jeex na, lépp nga fa. Ñaareel bet, organe doomu aadama ni ko Yàlla binde nii, du organe bi lay dugge àjjana. Organe bi muy dugge àjjana du ànd ak tilim, ndax organe lay doon yoo xamante ni li tax tilim di ñëw du fa am. Parce que bokk na si li tax tilim di am mooy dem toilette, ñaq, am ay butit, am ay deret, am ay tiflit, am ay ñandaxit. Mais nag àjjana amul loolu. Àjjana physique bi la Yàlla binde benn matière lay doon, benn matière. Par exemple tey Ousmane Ndiaye bu duggoon àjjana, physique am bu dee yax la, yax kese la, yax kese composé, amatul la neen. Bu dee yàpp, yàpp kese la. Mais man xam nga sama physique bi dafa am bëri ay composants yu si dajaloo. Composants yooyu ñu dajaloo nag mooy waral tilim tilim. Ndax boo xoolee man Ousmane Ndiaye, am naa yax, am naa der, am naa sidit, am naa graisse, am naa we, am naa baqata, am naa yuut, am naa tiflit. Yooyu yépp nag nekk ci man nag di dajaloo, bu si nekk di dem, mooy waral mooy génne ci man tilim ba tax may sangu. Mais bu dee àjjana nag amul loolu, parce que àjjana organe bu si nekk ci nit ci àdduna, organe bu si dafa am lu muy jouer. Sidit yi dafa am lu muy jouer, res bi dafa am lu muy jouer, deret ji dafa am lu muy jouer, kii bi dafa am lu muy jouer, lu si nekk am na lu muy jouer pour nit ki mën a taxaw. Mais bu dee àjjana nag, comme amul dem toilette, amul dem, amul saw, amul tuur ndox. Léegi kon sidit bi nga xamante ne fonction moo war a nekk tuur ndox, dañ koy annulé, amul àjjana. Àjjana amul dem toilette, kon sidit bi tax nga dem toilette dañ koy annulé. Àjjana amul réserve, maanaam mbàq boo xamante ni li ngay lekk fa la koy réserver pour bàyyi mu rees, amu fa, amul foofu. Kon àjjana organe ba fa am lépp, bànneex bi yépp du doon luy des ci nit ki ba war a tilim. Anna lahum jannatin tajri, moo tax amul piscine sangukaay, amu fa. Tajri min tahtiha al anhaar. Yal na Yàlla yóbbu àjjana waay. Kullama ruziqu minha min samaratin. Déglul, Yàlla nee na bokk na ci xéewal yi ma def àjjana, kullama ruziqu, bu wërsëg wun leen jox, minha ci àjjana, min samaratin, ci xeetu bànne, xeetu meññent, fruit, rizqan, qaalu hada allazi ruziqna, lii moom la ñu joxoon, moo nekkoon àdduna. Par exemple àjjana soo fa demee, soo demee àjjana, Yàlla bi muy wax xéewalu àjjana waxul kullama akalu wala ukkilu, waxul jamono bu ñu lekkee wala jamono bu ne, mais baatu rizq la fa jëfandikoo. Rizq, lan mooy rizq? Rizq mooy loo xam te ni da nga koy utiliser, da nga koy jariñoo. Kon àjjana la fa nekk ci bànneex yépp rizq la, maanaam rizq la, wërsëg la, mais du milk, du moomeel. Nooy déggee loolu? Tey àdduna, man mën naa nekk àdduna am juróomi kër, am juróomi oto, am ñeenti soxna, am juróomi ceeb, am ceeb, maafe, dëxin, am pomme, orange. Mais dama leen di laaj, ndax bu tëdd jotee juróomi kër yépp mën naa ko tëdde, juróomi néeg yépp mën naa ko tëdde, juróomi lal yépp mën naa ko tëdde, ñeenti soxna yépp mën naa fa tëdd, juróomi palaat yépp ndax mën naa ko lekkandoo? Xam nga loolu mënta nekk. Ok, ci àdduna. Mais bu dee àllaaxira nag, moo tax àllaaxira loolu mën naa nekk. Àllaaxira tey boo fa amoon 10 pomme, en même temps mën nga lekkandoo 10 pomme yépp. Boo fa amoon 10 kër, en même temps mën nga tëdde 10 kër yépp. Boo fa amoon 100 soxna, benn laps de temps mën ngaa tëdde soxna yépp. Kon moo tax mu ne kullama ruziqu. Moo tax Alquran nee na Jullit bi la ma ko defal àjjana mooy loo xam te ni am du logique doomu aadama, maanaam logique doomu aadama valable àjjana. Parce que xam nga lii mën a expliquer nii tey, boo ko tegee ci logique nit mënul yenu maanaam. Moo tax alquran teel ñoo wax nañu bu ngeen duggee àjjana la ngeen fay def bu leen ko teg ci logique nit, logiquetul. Kon na mbokk yi, fii la ñuy yem ci beneen numéro, ci beneen tafsir. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.